On l'écoute, après ñu dellu si waat, n'est-ce pas Dominique? Am na son, ok.
Massa u Mbay laay, ay ku def lii, ay ku def lii, ay waay ku def lii. Dangaa jàpp ne Aziz nga rey, waaye ñun ñëpp nga rey. Barke Serigne Touba, sama yaay day toog di xool télé bi. Billaay gëmul nit ba tey ji doom ji dafa dem. Day toog di seetaan clip bi mel ni ku feebar, Yàlla xam na ko, di yëngal bopp bi rek sama yaay. Waaye fu la Aziz féete woon, Yàlla na ko Yàlla féete, yaay booy. Billaahi. Massa u Mbay laay, ay ku def lii, ay ku def lii, ay waay ku def lii. Dangaa jàpp ne Aziz nga rey, waaye ñun ñëpp nga rey. Barke Serigne Touba, sama yaay day toog di xool télé bi. Massa u Mbay laay, ay ku def lii, ay ku def lii, ay waay ku def lii. Dangaa jàpp ne Aziz nga rey, waaye ñun ñëpp nga rey. Barke Serigne Touba, sama yaay day toog di xool télé bi. Billaay gëmul nit ba tey ji doom ji dafa dem. Day toog di seetaan clip bi mel ni ku feebar, Yàlla xam na ko, di yëngal bopp bi rek sama yaay. Waaye fu la Aziz féete woon, Yàlla na ko Yàlla féete, yaay booy.
Aziz, c'est la maman de Aziz Dabala, moom la ñu wane mu nekk di xool vidéo yi nga xamante ne bii Aziz la tout le temps, dafay regarder en boucle lii di les vidéos de Aziz Dabala. Loolu moo tax doom ji filmer ko di ko wax ne ko ay ku def lii. Ngom Taali mu nekk lu daw yarama. Je vois que tout le plateau, waaw, est en larmes et puis voilà. Plateau bi ñëpp a ngi jooy. C'est vrai que lii dafa daw yaram. Aïda, Aïda, waroo ñu woon def lii def tamit. Mu nekk lu metti loo xam ne ku ne xam ne xolu yaay ci doom quoi. Te mère bi Aziz rek la amoon, bëggoon ko lool.
Dañ ko war a mujj quoi, Bamba. Image bi moom vraiment tàmbale ko émission moom day xaw a doy waar trop.
Waaw, tàmbalee ko moom metti na. On devait pas commencer cette émission ak, mais lii dafa bon, c'est vrai que àdduna bi yëpp.
Xam nga Bamba, woykat yi dañuy faral di wax naan ku la rey, maanaam ku la lekk suur, ku la naan màndi, waaye ku la rey génnam réew.
Ku la rey génnam.
Mais Bamba, Aziz Dabala bi moom woy bi, woy woowu woykat yi di wax, Aziz Dabala bi moo ko moom. Ana ñi ko lekkoon tey? Ana ñi ko naan? Am na ñu génn réew mi, am na ñu ko talatul, parce que du ñëpp ñëpp ñëpp, Bamba, la ñuy tuur seen deret. Am na ñoo xam ne boo xeexee ak ñoom ba tuur seen deret kese ci àddina dootoo am jàmm. Waxuma la nag nga faat seen bakkan. Xam nga yaay ji, man su ma ko gis, wallaay sax alxim, sama xel nag day dem ci sama yaay, parce que tey jii mag Yàlla suñu borom may la njaboot, amoo lu dul benn doom bu góor. Ak doom bu góor nga xam ne soo ko gisee yow li ngay yaakaar rek mooy bu ëllëgee mu noppal la, takk jabar andil la, liggéey yóbbu la màkk, tabaxal la kër. Donte jigéen mën na ko, waaye li ñuy xalaat ci moom rek mooy bu ëllëgee mu dem sëy. Mais imaginel Bamba lii, ñu ne la sa doom rey nañ ko, jamte nañ ko ay paaka. Xam nga man d'accord, sa doom dee na dafa accidenté, nga xam ne lii accident la. Sa doom dee na dafa yéeg daanu, loolu lépp ba tey accident la. Mais sa doom dee na dañ koo rey. Nan lañ ko reyee? Ay paaka lañ ko jam ba mu wàcc liggéey, Bamba. Mais mère bi, est-ce que tey jii loolu bu dee ñëw ci xel, est-ce que du màggetam gu gaaw a màgget nii sax loolu mooy indi problème bi? Parce que tey ni mu koy seetaane nii di ko xalaat, toog ba tamit moom Aïda mi ne ci wetam di waxi ni muy waxi nii. Nga xam ne Bamba ñii mënuñu fàtte seen
Te lii lu ko bett la.
Non, da ko bett.
Waaw.
Ba pare nee nañ fee yu bees yii ñu ciy waxaat ba léegi nangu nu cee wax dara seen yaay, parce que mag la te àttanul lenn li.
Oh.
Mag la te àttanul yenn yi.
Te dafa feebar en plus.
Te kin ciy tudd nii nga xam ne kenn xamul def na am defut, moom la seen yaay jëloon def ko doom ginnaaw bu noppee gis Aziz, parce que biñ fa daan dem di ñaan sax, ñaan yépp da doon dem di ko teewee ji. Imagine nga dikkaat di ko duuraan naa ko diw tudd nañ ko ci, mais su dee yaa ko rey. Bamba, lii man nag wax dëgg Yàlla góob ma ne dina leeraa. Bamba, dafa mënta ñàkk ñu ciy wax di ci dox, mais wallaahi la si man bii dossier dama jàpp ne yow man xiyaam képp la mën a leere, Bamba. Non, dafa leen dem ba pare. Vraiment il faut ñu wax ko, Bamba, dossier bi xas na ba lëndëm, lëndëm na ba pare, kenn xamatul. Maa rey reyu ma, diw maa dóor diwa jekkali, maa def lii diwa def lii, diwa ma ko sant sant ma ko. Bamba, lii kañ la ñuy am dëgg-dëgg ki def, kañ lay taxaw wax ne maa def, man mii la, lu jiin njaag maay njaag maay saq dënn borom faari gaynde ba ñu lijjanti mbir mu jeex.
Ak di dugal ak di génne.
Mais mu ngi ci, mais tey jii ñu ngi ci yàq ay deri gor, di ci tuumaal ay nit, di ci indi jeexi jaaxa, di ci sonal ay doomi aadama. Mais ki ko def na ne man la.
Am na fa ñoo xam ne perpète la ñu am, ah, dañuy tëdd 20 ans, 30 ans de yàllaa xam. Mais nga jéem a dem bokk ci catégorie bopp te xam ne da nga jël koo xam ne yaakaari sénégalais yi la woon, yaakaari ndeyam, di yaakaari ay wéy, ay mbokkam. Nga jël ko rey ko, te waxuma la dara ak ni nga ko faate, parce que man nga ne dañ doon xeex, ma dóor ko mu daanu dee, aw ma woon intention, mais maa ko fekk appartement am, xeex ak moom mu bañ ba may woo sama mborom ñi ñëw jàppale ma, ma jam koy paaka mu wàcc liggéey. Kooku Bamba, ñun penam xam nañ ko déjà. Képp ko avoué ne maa rey Aziz Dabala, ñun xam ne li des sa dund dootoo génn prison. Jarul atte, ah, na dem tëdd rek, ñi ci des ñu libéré leen, ñu dem ñibbi. Mais boo dee xool tey jii li nga xam ne moo am ni yaayam, nga di ko xool, yow boo xoolee sa yaay, cofeel bi mu am ci yow Bamba, da ngay xam mère bi ci ban naqar la tollu jamono ji Bamba.
Ndeysaan, di xool clip yi nii.
Non, dafa métti.
Te clip bu Demba Guissé ak Titi.
Bu mujj bi.
nga xam ne Waly ganoo nga ca.
Bu mujj bi. Bi Aziz Dabala fecc.
Ak Waly feeñ na ca.
Waaw.
Aziz Dabala fecc na ko. Mais bi clip bi di génn, Aziz fekkeewu ko.
Non, clip bu Titi bi lay xool, mère bi, clip bu Titi bi lay xool. Boobu bokkul ak clip bu Demba Guissé bi mu rendre hommage. Clip bu Titi bi mooy.
Mère bi clip bu Demba bi lay seetaan.
Demba ak Titi ñoo
Waaw, Demba ak Titi ñoo dio, bàyyi naa la ak yàlla mu fayal ma la.
Ok.
Waaw, moom lay xool boobu. Daf ko def ba pare ci la ko Demba woowaate beneen clip mook Waly Gano.
Ndeysaan.
Waaw, donc mu nekk lu doy waar. Ma xadi ton analyse rapidement.
Man moom, wax fa dëgg yàlla, sama bopp bi moo lëndëm instant bi, parce que lu tollook atu yàlla mënuñu xam kën moo rey. Ñu ngi dugal nit ñi di génne nit ñi yeneen tur di ci feeñaat. Nekk na lu tiis, parce que li may wax à chaque fois rek, mère bi ku ko gis xam ne dafa commencé vieillesse, daf ko dugg mu gaaw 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 trop. Wax fa dëgg yàlla, métti na lool. Di ñaan yàlla képp ku ci taq, yàlla na la yàlla weer nu mu gën a gaawee ba mu feeñ, parce que lii tamit métti na, en fait métti na lool. Ku nekk danga koy xoolee ni sa bopp, ndax tey kenn ñaanu yàlla sa yaay am ay jafe-jafe àdduna, rawatina ñàkk loo xam ne doom la. Te bu doon anam accident la wala xeex wala dara, mais koo xam ne dañ ko tiim di ko jamate, loolu c'est autre chose, Bamba.
Mais suba la Nabou lay war a delluwaat.
Suba la Nabou lay war a dellu. Ngir yàlla, nit boo amee ngor ba taxaw ne kaar ñun ti taqal la ne yaa def lii, yow boo taxawee neel man maa def, bu ko defee nit ñi mën a xam au moins fan la ñuy féetee. Mais lii dafa metti quand même. Bu dossier bi di gën a avancé, ñu ciy tudd yeneen nit yoo xam ne ba jàng jotee ñaan ñëw nañ ci kaami ni ba suul jotee ñëw nañu, leneen ak leneen di ci bokk. À la fin tu sa bopp bi dafay lëndëm en fait.
Da ngay jaxasoo.
Doo xam, da ngay jaxasoo, parce que dossier bii man je comprends pas. Déjà nit, man li ma naan, dama yaakaaroon nit boo ko reyee rek ci saa si ak li ñuy naan suñu justice moom ñëpp a leen jox confiance.
Dossier bi de dina yàq carrière yu bari.
Yu bari, wallaay.
Carrière yu bari yàqu na.
Te doguma kii. Mais Adama Fall moom mi nga xam ne dem na, nekkoon na ca prison ba déglu booy bi. Nee na li xale bi wax moo gën a rëy lii ñuy wax jamono ji. Nee na tudd nañ ci ñoo xam ne ni wallaahi, nee na la ko xale bi wax, waaye nag nee na li tax mu doon ci def attention mooy dafa wóoru ko ndax xale bi day wax pour bëgg a génn wala dara, waaye nee na lu gën a garaaw li mu ngi ci dossier bi.
Waa genre yooyu Genre yooyu nag nañu am yàkkiinu génn taxaw wax, parce que tam lii dafa metti, lii dafa metti de.
Loolu la wax de.
Ku nekk da koy xoolee ci sa bopp, dafa metti.
C'est bon, merci beaucoup Ngone. Demain incha allahu rabbi ci la ñu wooluwaat Nabou Leye tam bañ teg wax.